Dama dégg benn sang bu jigéen mu ni daf doon dem Kawlax pour benn dëj. Mu ni mu romb ci garage bi benn mbokk bu taxaw ni ko: soxna si, foo jëm? Mu ni ko: Kawlax laa jëm, dama jaale ji. Mu ni ko: man itam fa laa jëm, dama jaale ji. Mu ni ko: kon ma yóbbaale la. Mu ni ma ba ni ñu àgg Kawlax, dëkk bu ñu àgg dina ma ni fii diwa fi doon boroom teraanga, di recevoir nit ñi, di leen defal lu baax, waaye ci misère la dee. Dëkk par dëkk ba ñu àgg Kawlax. Mu ni ko fii nag duma ko wax, ñi fi nekkoon di def teraanga kenn xamul nañu toll. Mu ni ko ñun ñoo daan ñëw ci ñoom. Ma ni ko bi ma ko sang bu jigéen bi nettalee, li ma jëkk a xalaat mooy aada mooy def loolu. Mu ni ma: est-ce que aada dafay empêcher nit pour mu def ngir Yàlla? Parce que natt bu mëtalee noonu dafa xaw doy waar. Ma ni ko boobu nag yaatoo guma ci seet, mais gannaaw gi bi ma ko seetee gis naa ni aada gaañul ñooña. Li leen gaañ mooy ñi ñu daan bàyyi ñuy jëw gor yi ci seen ëtt yi. Amul leneen. Kër waliyu bi, kër buur bi ak kër ku mu manti doon, bu ko boroom ubbee pour ñu di fa lor deru gor yi, kër ga ci gent la jëm. Yal nay këru waliyu dana gent, yal nay këru buur dana gent, yal nay këru keneen dana gent. Màndu Yàlla moo ca àgg. Ah, amul werante, amul werante.